Jëmm jooju nuy bëgg a waxtaane kenn la ci magi Sëñ Tuubaa yi, muy Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ radiyallahu taala anhu, di jàmbaar ci yoon wi. Ku bari woon jikko yu rafet la moom Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, ku yaatu woon la, ku tabe woon la, ku lefog la, ku xër la woon te yaatu te am ngor. Jàngoon mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne doomi soxna ci lañ ko xam ngir mu di ko jàng, mu jàngoon xeet yooyu yépp ginnaaw téereb Yàlla bi di Alxuraan ba géeju ci. Ku mënoon a muñ la, ku rafetoon ak njulli la, ku wegoon sëriñ bi la te bàyyi sëriñ bi xel, te joxoon sëriñ bi àqam. Te ci saayir moom mage na sëriñ bi aslëf ci ay at, waaye lépp nag mu tegoon ko ci suuf, topp ci sëriñ bi di ko déglu, di ko guddil, di ko bëccëgal. Noonu kooku mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Kon ñu ubbi ci bayitam yooyu nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa bindoon, muy jasaak ak fadum ak faalam. Jasaakam ku ne xam na ne ak ñaan la bokk yi. Faalam fii la ko ñaanle, fii itam mu ne ko faalam xamal, fee itam mu ne ko fadum na nga sax. Kon nit lam jàpp ba am lam am da cay sax. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ noonu la defoon. Ku yaatalan ak bokk la moom Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ci diggam ak mbokk yi, ku yaatalan wëlëreem la ci digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ku yaatalan tam wëlëreem la woon ci bokki dëkkandoo yi mu daan dëkkal, ku mënoon a dimbalee la moom Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. Kon jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa man adaraka awlaaka. Alam bi annaka indi suuri dana abadan wa sakribuka fi dunya wa uxraaka. Fa duma ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan moo masaayaka. Yàlla na ko Yàlla fay. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moomu nag radiyallahu taala anhu, ko mënoon a taxawee ci xeeti taxawaayu lislaam yépp ci la bokkoon. Fu mas a dégg lu yëngoo ci lu baax, bokk na ci yëngu ba baa mu yeble ko ci saate. Ku lislaam ñoroon la, ku diine ñoroon la, ku xam-xam ñoroon la, waaye lépp it ñi nga xam ne moom moo leen yar, tarbiye leen, tarxiye leen, tasfiye leen, def ci ñoom li mu war a def, li ci daan boole yooyu yëpp bu yembee ci ñoom, ñu xam lu téere Yàlla bi, xam lu xeeti diine yi doomu aadama war a xam, nga xam ni mu kàllaf mu ne wala julli bu nekk war naa xam loolu. Bu noppee nag lam cay teg moo di mu soññi leen ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ne leen na ngeen ci góorgóorlu, ndax bëgg gii nga xam ne moom la leen sëriñ bi bëgg, yéen du leen amal njariñ, waaye nun bëgg gi nii bëgg Sëriñ Tuubaa moo ñuy amal njariñ. Loolu tam ñëpp di daw ca mbir moomu. Loolu mooy li nga xam ne moom ci la nekkoon moom Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, ci la doomam yi itam nekkoon. Kon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi ngi gane àddina Mirina Sarr Njaañ, diggam Njaañ toll ci 2 kilomètre. Ci ban at? Atum 1850. Mirina Sarr Njaañ googu nag fa la ñu denc Serigne Malick Sarr mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Ibrahima Sarr Njaañ. Cheikh Ibrahima Sarr, Serigne Malick Sarr mooy waajuram góor ak soxna Mati Jabel Diop. Amoon na taalibe bu ñuy wax Serigne Mor Thioune. Serigne Mor Thioune moom it ko kiimaande woon, ndax daa amoon xel tax te ràññee lu jafe la. Daa waxoon Xaadimu Rasuul: ëpp nga ma ab sëriñ, wutal ma ko dox sama digganteeg yow. Mu ne ko noo def ak Ibrahima Sarr Njaañ? Mu ne ko noo buntu këroo, muy sama géer gu baax ci man. Mu ne ko boole naa la ak moom. Sëriñ Mor ne ko, Sëriñ Mor Cuun ne ko soo ma gisatee mooma la woon. Kon mbokk yi, loolu mën nañ cee jàngate nit nu mu war a amee fulla ak nit nu mu war a amee pas-pas muy imma. Xaadimu Rasuul mi ngi booleeg mi ko booleeg Cheikh Ibrahima Sarr, moo ko ne woon yéen a sësoo ay kër ca aljana, seen xabru ñoo sësoo ñoom ñaar. Ngay xam ne Sëñ Tuubaa xëy bu rek ci moom la yem ak ñim defaroon. Nga xam ne loolu ñu baree bari ci yoon yi sëñ bi wax na leen ko. Sëñ Modou Ndoumbé ak maam Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ demee. Cheikh Ibra Sarr moo jëkk a làqu sëriñ bi. Cheikh Ibrahima Sarr nag na ngeen xam ne mag la, Ndaxte Sëriñ Mor Jaara Sarr mi di am caatam 1900 la gane jamono. Loolu rek moo lay xam ne kon mag la, yàgg na ci yoon wi, yàgg naa liggéeyal yoon wi. Yàlla na Yàlla fekk ko moom njabootam. Ñu ngi ciy profité siyaare maam Cheikh Sarr, waaye juróomu jigéen mooy itam Serigne Fallou Mbacké jur ko, te Serigne Mor Diarra Sarr di waajuram bu góor. 1900 la gane jamono moom di caatam. Kon loolu rek doy na mu nekk mag. Moo tax ginnaaw bi sëriñ bi demee gànnaar, moom Seexuna Seexul Xadiim, ci tukkeem boobu mu doon tukki di liggéeyal boroomam, te ay kii yu baax, ay riwaayaat yu bari wàcc, ndax am nañu wax ne Cheikh Sidiya Baba da ko doon neexale sax tubaab bi, am nañu wax loolu. Am itam ñu wax ne déedéet, maanaam day wël réew sëriñ bi, day borom baatin, te borom baatin yëpp itam daj Seexul Xadiim ak njàmbaaram ak xam-xam bu bari ak ndimbal li. Te booba sëriñ bi boo ci naari daymaan muy wilaaya wa fa nekk ak baatin moom rek la sëriñ bëggoon a jël indi ko Touba, dénk ko waa Daaru Rahman, moo ko fa taxoon na dem baatin wala wilaaya. Waaye Cheikh Sidiya Baba itam mel ni ku koy jaay sëriñ bi nag, moom itam mel ni ku koy jaay. Fekk booba doomam ju jigéen moom Cheikh Sidiya, doom ji dafa yor ay tànk yu metti, ñu laaj ko ci tànk yooyu 1000. Te Cheikh Sidiya Baba booba it wax dëgg Yàlla ay am yóbbu ko ci gànnaar, ndax xaalis bi demeewut noonu, xaalis lu jafe woon la, ndax mag ñi bu njëkk dañ daan wax naan gis junni ak gis jinne ñoo yem, lu ci gën a yomb ñoom ñaar, gis junni ak gis jinne. Kon léegi gis ngeen ne xéwal yi tuur na ay fanweer ak i 50 ak 20 lay dajale ba ngoon du mën a am junni, dañ di ko laaj junni ci tànki doomam yooyu. Am ko ko wax ne yow sa gan gi bàyyi ko Sénégal tey sol yére yu weex yi, kooku kay lépp ko yomb, dara jafewu ko, bari na ay taalibe te nangul nañ ko, diis ko ko am na ko de. Mu wax ko Seexul Xadiim. Léegi nag damaa bëggoon kon nga boo ma mënee andil junni. Sëriñ bi bind leetar jox ko Cheikh Ibrahima Sarr, ne ko yaa ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Modou Ndoumbé ku ne na ma yot junni. Benn riwaayaat bi loolu la wax, beneen bi ne ñetti leetar la bi jox benn bi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, jox benn bi Cheikh Ibrahima, jox benn bi sëñ Modou Ndoumbé. Waaye lu mu ci mën doon maa ngi seen bu baax feeñ foofu, ndax sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom bi mu yëgee leetaram xóot ba xam ndax ñee jot nañ leetaram bi, waaye wëlëri mu amante ak ñoom ak déggal gi ñu déggal Sëñ Tuubaa, ñoom ñett ñooñu ci la daal di profité moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ daal di koy yëgal Cheikh Ibra, yëgal tam sëñ Modou Ndoumbé ne sëriñ bi nee na ñu wut ku nekk junni. Waaye ca baax ga ak fit ak njàmbaar ga mu dellu ca sàkku ne leen bu leen neexee tam ngeen toog yéen, man ma wut ñetti junni addiyaal leen ku nekk yéen ñaar benn junni ak bi may saab junni ma boole ko jébbal ko Sëñ Tuubaa. Leeral ko ne bii joxeel naa ko Cheikh Ibra, bii joxeel naa ko sëñ Modou Ndoumbé, bii joxeel naa ko saabu ñooy ne ko nañ dem sàkku ji rek junni comme sëñ bee ko laaj. Sëriñ bi da leen waxoon su ngeen ko amee ngeen bokk indi ko mbaa kenn indi ko. Ba ñuy demee sëriñ bi jox ko Cheikh Sidiya Baba ajom faju. Bi sëriñ bi demee ci tukki bi, tubaab yi bind ay leetar, benn borom Daaru Salaam, benn borom Daaru Muxti, benn maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla dogal di leen xamal ne daal seen sëriñ boobu maanaam nekkatu. Loola mbir yu yaatu la. Kon sëriñ bi daal ñii mu defar nit lañ ñu mat nit, insaanul kaamil, ku ne mën a yor jamono ci ñoom. Ku ñu wax Soxna Faat Jaañ mooy waajur sëriñ Moustapha Sarr, moom sëriñ Ibrahima Sarr moo ko yoroon. Sëriñ Moustapha Sarr sëñ Mbàkke ko jur. Sëñ Cheikh Mbàkke Sarr moom ak sëriñ Mat Sarr di njabootu sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne Mat Sarr ak Mbàkke Sarr buñ jëkkantee góor yàlla yi diiwaan ba seen pënd bi rek la ñuy seen. Loolu sëriñ bi moo ko waxal boobu muy Seexuna Seexul Xadiim. Ñu doyoon waar lañ. Sëriñ Mat Sarr am na benn taalib bu ko jëndal ak fetal gu bari doole goo xam ne Fetal googu ni ma déggoon dayo ba daa mel ni dégg naa kenn ci kilifa yi ku ko yoroon, ñu koy wax sëñ Mor Moxtaar Mbàkke, ku bari baatin te baax, moom sëñ Cheikh Awa Balla, moom Daaru Manaan, ku amoon fulla ak fin, ngor ak jom, taaru lool, bari baatin, sëñ Moxtaar. Moom amoon na ko fetal googu nga xam ne làngu daanaka lu mat 1 kilomètre. Dañoo xam ne fetal gi da koy làngu bu am doole fi nga koy téye. Sëñ Moussa ka ko kañ ko joxoon ngir mu jox ko ko nag, wax yéen wax ak kilifa daa jafe, mu wax sëñ Moussa ne ko fetal gi de Saar di wala ko jox, xam naa nag bu tàkkee jéyee am ndax daa bari doole de koo xamal noonu sëñ bi. Sëñ Moussa daa ne kon du tàkk, kon de du tàkk. Fetal ga di gu bees, bal mosu caa tàkk. Fu ne yóbbu nañ ko ci koy defar fetal diggante Mbàkke ak Tuubaa, waaye benn bal mosu caa tàkk. Cheikh Ibrahima Sarr, sëriñ bi moo joxoon ndigal sëriñ Mut Jaw Paxa mu jël soxna Fat Jaañ jox ko Cheikh Ibrahima Sarr, jële ko Njaañ, moo jur Cheikh Moustapha Sarr. Maam Cheikh Ibrahima Fall itam moo waxoon sëriñ Touba radiyallahu taala ne ko xool naa la Mbàkke natt la ba xam sa mbir, géej nga gu fee dell, ma xool sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi nga defar mu nekk dex gu fee dell, jeexalu dara. May ma ma jox Ibrahima Sarr sama rakk di sëriñ Saliou Fall, ndax dara bañ noo raw, damaa bañ dara rëcc ma. Waaw, noonu la ko xamante si man damaa bañ dara rëcc ma. Sëriñ bi nangul ko loolu. Kon sëñ maam Saliou Fall tër bi woon na Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Cheikh Adama Guèye ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ñoo bokk bésub jébbulu fii di Mbàkke Kajoor. Fekk nag ñoom mag ñi dañoo doy waar, ndax sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jébbuloo na fële ca Jolof, njébbalum ko njëkk ci sëriñ bi mook sëñ Modou Lamine Njaay jébbuloo na foofu, jébbuloo na Mbàkke Kajoor ànd ak Cheikh Adama. Bañ jébbuloo fa leen sëriñ ba taajoon tamit, ñu ne fa di wattu aw fos, nekk nañ fa ab diir, waaye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci taalibe ga ak waay ga bañ ci bëggee leerlu ci sëñ bi, dafa wax sëñ Adama ne ko kilifa ga jëwriñ nga demal ci sëriñ bi, man ma des fi wattu fos yi. Su ko defee soo demee, bu nu sëriñ bi joxee ndigal ngir nu ñëw, nu ñëw, bu nu joxee ndigal nu toog fi, nu ko ne toog fi. Ah, Cheikh Moustapha Sarr, sëriñ bi moo ko tuddee Cheikh Mouhamadou Moustapha taawam, borom Darou Khoudoss. Ñi itam may lim, ku ci nekk yoroon na toll ci juróom-benn yi, ku ne yoroon na doomi Cheikh Ibrahima Sarr ci li ma xam, muy si maam Cheikh Ibrahima Fall yoroon na doomi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Loolu lépp rek ci jaxasoo gi. Ak maam Cheikh Issa Dieng yoroon na doomam, ak sëriñ Cheikh Mbaye Yaaram yoroon na doomam, ak sëñ Mot Jaw Pax itam yoroon na doomam, ak sëriñ Mor Kumba Kan ak maam Saliou Fall. Loolu lépp di wane jaxasoo gi nga xam ne ñoom jaxasoo woon nañ ko, ñoom ñooñu sëñ Tuubaa defar. Ndax xam ngeen sëriñ bi sëñ Adama Gueye itam noonu la ko boole woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ne leen na ngeen fasante wëllëre yéen ñaar, ba maam Cheikh Ibrahima Fall jël doomam jox ko sëñ Adama Gueye, daan ne ah doom sëñ Bàmba lu mu wax ne fasante leen wëllëre, man kenn du ma ci jiitu ca jëf ja, daal di jël doom jigéen jox ko sëñ Adama Gueye. Sëñ Adama Gueye moom moo njëkk am barkeelu mbubbum Seexul Xadim ci mbaabu. Sëñ bi dem fa seeti ko. Sëñ bi nag dafa dugg daal di génn ci lu gaaw, ndax maanaam la ko def mooy dafa dugg fekk fa lu mel ni xeetu ngénte. Xam nga nit ñi dañoo bari bruit ak coow ci xeeti xew yooyu jigéen ñi, te sëñ bi moom fenn foo xam ne am fa jege na fa wala maanaam lenn lu bokk ci lu ñuy wax ci loo xam ne dafa dëppoo wut ak diggante sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moom day dëddu lool. Waaye sopp gi mu sopp Seex Adama ak wóolu gi mu ko wóolu, sëñ bi ñëw ci moom. Lam sol tam sëñ Adama xool ko ne ko Mbàkke, xam nga sëñ bi dafa dëddu woon àdduna lool, damaa bëggoon ñu laabal sëri yi bu ma ci amee ndigal, muy lii nga sol, maam ñu def ko ci ndox. Sëñ bi nangul ko loola. Sëñ Adama jël mbubbam jox ko tedd ki, ku tedd ki sol mbubbam sëñ Adama, ñu laabal mbubb moomee. Ba mu noppee bëgg koo joxaat sëñ bi ngir sëñ bi joxaat ko, sëñ bi ne ko def ko barkeel mbubbum Seex Adama moom la sëñ Tuubaa yóbbu. Daal di koy wax ne nag danaa fi del si ngir damaa bëgg ñu ànd dem Ndar. Kon noonu dafa demee.
Cheikh Ibrahima Sarr keroog bi mu waree làqu ci njaareem, mooy bi mu làqu, dañu koy yëkkati yëkkati jógul. Bi ñu ko yëkkati yëkkati jógul, ñu laaj Xaadimu Rasuul radiyallaahu anhu, mu génn, mu ne leen lu ngeen di nekk ci yóbbu Ibrahima Sarr? Ñu ne ko dañ koy yëkkati yëkkati waaye jógul. Sëriñ bi daal wax ne lu mu daan jëfandiku? Ñu ne ko sa yetti xaside li mu daan jëfandikoo de bari na ci alxuraan ak xaside yi, waaye bokk na ci sa yetti xaside moom mosu koo jël nag, muy jës bu ak mooy bu mu xaddimaat allah kulli xaalin dana ko jàng. Mu ne jàng leen koy tolloog boppam. Bañ ko jàngee lañ ko yëkkati mu woyof tooy, ñu indi ko. Indi ko it am na lu ci xew, ndax jël nañ ci sëriñ Mbàkke Saar mu ne ci gànnaar Xaadimu Rasuul da leen a masawoo, ñu rang ba mu def sëriñ bi war a jaar waxtu yoor yoor. Sëriñ bi toog fa jiite leen tisbaar, fekk booba sëriñ bi dafa amoon ak sump goo xam ne sëriñ bi dafa fasante woon ak moom, dafa fasante woon ak moom wëlëre foofu la ca gànnaar. Yàlla dogal na sump ga mu daanu, sëriñ bi bañ mu jaar ca dee, mu ànd ak mbooloo ma ba fa garab ga. Sëriñ bi rëdd tànkam na mu ko bëgge, ñu sampaat ko. Sëriñ bi door leen a wax lu waral kóllëre ga. Leen sump gii jaamu naa fi Yàlla 3000 at, moo waral lii ma leen fi dajale ngir ngeen yëkkati ko. Sump ga kon di dundaat. Sëriñ Tuubaa ko am wóllëre, te loolu bokkoon na ci genn xay woo sëñ bi amee ci kóllëre ci tukki bi. Bi mu ñibbisee Njaareem ci la xay gi ñëw. Sëñ bi daa woo mag ñi ci benn jotaay, ñu toog rek ne suuti ñu gis xay gi bàyyi ko ci jaww ji, daaju ci suuf di rëg-rëg yi ba dugg ci biir suuf di rëg-rëg yi, ñuy gis xob yi di génn. Te wax nañ ne xay googu njëkkan naa fekk bëggoon a fekk sëriñ bi ca fële ca gànnaar, waaye sëñ bi ne ko da ngay toogal ba ma dem Njaareem rek, su ma demee Njaareem nga ñëw. Loolu ñu ko gis bariwul kenn def ko ci jamono. Sëñ Tuubaa nag la biiram demee noonu radiyallahu taala anhu, ndax yu baree bari ci xeeti karaama, yu baree bari ci xeeti nitam def lu rëy loo xam ne day të ñëpp, loolu lu yaatu la, loolu lu yaatu la. Sëriñ Mbàkke Saar mas naa yónnee addi Cheikh Mamadou Moustapha aw fas, jox ko sëriñ Moustapha Sarr, daa di wax sëriñ Fallilu Sarr rakkam sant ko. Ba ñu demee mu ne sëriñ Moustapha Sarr mënoo dem yow, yebal sëriñ Fallu, daal di fay téye sëriñ Moustapha Sarr. Dégg nga. Wax ko ña ca des. Moo tax sànq li ma la waxoon ne bindoon nañ ñetti leetar tubaab yi, benn bi ñu wax ko Maam Cheikh Anta, benn bi Cheikh Ibra, benn bi borom Darou Mouhty. Bañ ko xamalee ne sëñ bi nekkatul, moom Maam Cerno nag muy jàng alxuraan yu tar, muy jàng alxuraan njàng mu metti lool. Soxna Faat Isa waajuram nag borom pas-pas la woon, soxna Faat Isa Jóob. Waajuram laaj ko lu xew, mu wax ko ko, mu ne ko sama gi lu mu wax def ko. Te man mi mu ko waxoon ne ma boo faatoo maa lay nangu ci bàmmeel ci liggéey bu ma ko liggéeyal, maa ngi nii di dund te moom may dugal ci bàmmeel, kon kay demut fenn. Keroog soxna Faat Isa dafa tànk ba am sax lu mu wax maam Cerno. Loolu Cerno dafa war naa ne ginnaaw yow Sëñ Tuubaa la jàngal, ne la baaba ne la bàyyi la fii ba Madina ku fi nekk yaa ko raw, ngay xalaat lii waxamoo dara. Loolu ndax taxu tàngoor soxna si ko bari woon pas-pas. Xam nga mas naa fekk sëriñ bi moom soxna Faat Isa Jóob ci benn jataay, sëñ bi fab loxoom teg ci jëbi, mu nuyoo daal di sukk, mu ne ko sunu nday ñëw nga, mu ne ko waaw. Mu ne ko Ahmadu tey daa mel ni dangaa mel ni ku ne ci jalal. Mu ne ko waaw, loolu tey de li ñuy day dal doomu aadama dama dal muy am itte Yitte Sëñ Tuubaa nag moom rek ko xam. Soxna Faat Isa ne ko yow de loo yitte moom faju ngir sa pas-pas ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi tontu ko ne ko kon maa yow noo bokk benn pas-pas. Moom soxna Faat Isa Jóob moom. Moo tax mu ne maam Cerno demut fenn, demal ci sa yitte, Sëñ Tuubaa demut fenn. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Modou Ndumbe Xabbaan daa di def listixaar, muy na ko ne màjjaali sag wet ba sab saako bi nga yor fees, ñaan dem fu ñu xam ndox, ñu ne leen xaar leen ba mu guddi. Ñu ne ñoom daal dañuy màjjaal, buñ noppee lii ñuy màjjaal sëriñ bi lañ koy jox. Ba ñëwee ba ca guddi nag ñu yóbbu leen géej, ñu jël xaalis bépp wasaare ci géej gi. Loolu am na keneen meneen mag mu ko daa defal sëriñ bi. Bi sëriñ bi nekkee ci tukki mu demee màjjaal ba gisee peer mu ñëw sànni ko ci géej gi ne addiyee ko tedd ki. Laa addiyee bari bari ak bis yi ba sëriñ bi ñëwee par benn la ko toppe. Addiyee ju ne sëriñ bi wax ko lam joxe ak waxtu wa, ne ko sàllaaw tëng lu tuut lii moo ko nangu, waaye bu ko defati moom sëriñ bi. Ba ñu ñëwee ñoom ñaar ñooñu muy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ itam ak sëñ Modou Ndoumbé seen addiyee jooju sànni ko ci géej gi, wax ne addiyee ku tedd ki. Sëñ bi bind leetar di leen xamal sama ñaari murit yi jot naa seen addiya. Kon la xewoon fee rek xewaat na fi. Ñu xam ne làquwul. Cheikh Moustapha Sarr wax na ne Cheikhul Khadim wax na ne dinaa leen jox addiya, moom si moom moo ko waxoon, moom si sëñ Mbàkke Sarr moo ko nettali. Mooy daa waxoon ne dinaa leen jox addiya ndax sëñ Tuubaa nee na su ngeen di bëggatee naan kafe na ngeen fas li ngeen bëgg bala ngeen koo naan. Lu ngeen ci fas ci kafe gi dana antu. Bokk yi nag kafe sëñ Tuubaa ni mu ko bëggee daa jafe, ndax daa bëgg ñu koy saaf, bëgg buñ koy saaf ka segg ka jënd ak lépp muy ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Loolu de loo ci faj mu faju, aaju joo ci ñaan bala ngaa noppi rek mu faju ci kàttanu Yàlla. Cheikh Ibrahima Sarr Cheikhul Khadim bi mu koy yónni mi ngi toll ci say xawma dari say xawma dari siin ku mu yónni te du àllarba wala dimanche mu gàntu. Booba nag mooy jëwriñ, jëwriñ la wax ne su ma demee jël bind. Booba ku sëñ bi yónni rek loolu nga wax, man daal su ma demee jël bind. Sëñ bi nag woo Cheikh Ibrahima Sarr fële ma tolloon ca wàcc ga ci njaareem. Kon loola tam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ da caa jëf lu kawe, lu mel ni la sëñ Abdou Hakim Mbàkke jëf, lu mel ni soxna Aminta Lo jëf. Ndax soxna Aminta Lo xam ngeen ne siiw na fii barabu sëñ bi nekk, foofu moo nekkoon néegam, moom soxna Aminta Lo waajuru Cheikh Moustapha. Suñ borom dogal na booba sëriñ bi jékki-jékki woo ko mook soxna Ubu Sa waajuru sëriñ Fallu mu tedd mi, daal di wax ne sama borom kat yëpp yónnee na fi, nee na nun ñett ñii toog suñu yetti ruy da cee soxla genn ci béréb. Laataa kenn di wax rek soxna Awa Buso moo njëkk a wax ne soxna Aminta Lo na fi des, ndax mat na ndey Seex Musaa, mat na ndey Sëriñ Fallu, kon moom na fi des. Bi ma xee loolu itam Yàlla dogal soxna Aminta Lo itam daal di wax ne ko déedéet, yow mii yaa fi des soxna Awa Buso yaa ak Sëriñ Tuubaa, man ma demal leen ndax yow mat nga ndey Moor Musaa, mat nga ndey itam Sëriñ Fallu. Bi puusante bi baree si diggante seen diggante ñoom ñaar nag ci la Seexuna Seexul Xadim jóge ne xaar leen kon li ngeen di puusante ku naan sa morom maay dem, xaar leen ma laaj ko sama borom ba xam ku mu bëgg mu dem. Sëriñ bi moo laaj boromam ci jataay bi. Loolu itam ba fi sëñ Tuubaa jóge léegi kenn déggatu ko. Xaar leen ma laaj ko Yàlla, ginnaaw sëñ Tuubaa kenn déggatu ko fenn. Xaar leen ma laaj ko suñ borom. Laajee ne naka wute ni ñi laajee seen borom. Ba mu laajee suñ borom ne ko Aminta Lo, mu des ne soxna Aminta Lo Yàlla ànd na ci la li nga wax.
Allah maana. Léegi dogal suñu borom agsi. Soxna Aminta Lo wax nañ ne matt yum tegoon ngir daan ci togg sëriñ bi ay laax, di ca def ci faay loo xam ne lay dóor lay doon mi sëriñ bi daan def ci kër gi ak ay daqaar yooyu la daan boole moo nekk ci waay matt yooyee noonu ca la doon dem ndox suuf laal ko. Sëriñ bi commencé julli. Bi mu yëgee ci baatin moom ne dogal suñu borom bi ak rek mu commencé julli. Saa bu njëkkee ne ko asalaamaaleykum, bu ne asalaamaaleykum ñu ne ko ñu waaxu jëm si moom, mu ne allahu akbar daal di kàbbar. Ñuy dikkaat ñu ne Mbàkke yi soxna Aminta Lo dafa laalo, ndox suuf da koo laal. Sëñ bi ne allahu akbar. Bañ ko ne nag Yàlla agsi naa ko dogalam, ci la sëriñ bi sëlmale wax asalaamaaleykum. Daa ne waaw yëg naa ko, waaye bu ma sëlmaloon dinaa ko nama ñawanti ko, su ma ko tiimee damay weddi dogal suñu borom. Kon kooku daa joxe bakkanam ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, demal Sëñ Tuubaa ak soxna Awa Bousso. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ tam nag noonu la def, ndax ku tedd ki Xaadimu Rasuul daa woon kenn ci jëwriñ yi, wax ko ne kat sama borom waxtu wu ma santee dama ko war a def, te santoon na ma ngir jël sama ruuma ngir ma dem feneen di ko fa lëggéeyal. Aminta Lo demal ma. Loolu nag damaa bëgg su ko su dikkaatee te sama dem jotul, yow mii nga demal ma, ndax man nga ko. Mu ne ko waaw Mbàkke. Bañ àggee ca waxtu woowu nag ngir kooka demal ko, ba yëf yi jàmp, sëriñ bi woo ko, woolu ko, mu ñëw, mu xamal ko ne la ma la waxan kat waxtu wa jot na, mooy sama borom fa ma soxla ngir nga demal ma. Mu ne ko wax dëgg de, am topp lu jiitub seet, am topp lu jiitub seet, te it man damaa bëgg xorom, damaa bëgg xorom. Mbàkke dimbali ma rek, ndax man ne fi di la lëggeel daal, nga gën fee yàgg di la lëggeel ba ci kanam daal, seetal seetal keneen. Fekk sëñ Mbàkke Saar ak sëriñ Mot Saar, leeri sëriñ Ibrahima Saar Njaañ yu tedd yooyu, bind nañ ab kaamil ñoom ba mu mat, ñu di ko yët ku tedd ki Seexuna Seexul Xadim. Ba ñu indi kaamil boobu nag, ci la leen sëriñ waxee xibaar bii: su ngeen demee kat Yàlla leen fi indi, bu ngeen demee ngeen wool ma seen waajur sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Waaye saa borom dogal ñoom bañ ko jébbale kaay ba sëriñ bi ñaanal leen Seexuna Seexul Xadim, ba ñu war a génn, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom yëg na woote googu sëriñ bi woo ko ak bëgg gi sëriñ bëgg mu teew ci baatin, ba jógee moom këram. Xam nga këram mi ngi woon ci gànnaar yi njaarim, ci la waaxoo këram nag ñëw jawal si ku tedd ki Seexuna Seexul Xadim. Waaw, bisimilah mbokk mi, bisimilah mbokk mi, bisimilah mbokk mi. Suñu borom dogal mu doxee moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ bi mu ko yëgee ci baatin, wut ci nag kër Sëñ Tuubaa gi, kër gu mag. Bi mu dikkee nuyu sëriñ bi, sëriñ bi gaaral ko mbir yii ne ko Ibrahima Sarr, diw sàngam de dama ko waxan ne ko lii sama borom ittiwoo ci man ba soxna Aminta Lo demal ma, mën naa dikkaat te fekk liggéey bi may liggéeyal Rasulullaahi matul, te su boobaa dana yittewoo ko ku ma demal. Léegi nag diw laa ko xamaloon, waxtu wi nag daa jege, moom nag nee na am topp du jiitu seet te daa bëgg xorom te dafay bëgg a yàgg, naa ko far bàyyi, moom daal nee na mënut a dem. Si Ibrahima Sarr Njaañ ne ko Mbàkke mën naa la demal. Sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima Sarr yàggatul di, mu ne ko nay léegi mën naa la demal. Sëñ bi ne ko kon bismillah. Bi mu génnaatee ba sëñ Tuubaa ñaanal ko mu génne kër sëñ Tuubaa wutiwaat këram, moom sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ci commencé yëg tawat ci yaramam, tànk ya laxase, mu ñëw këram daal di wàcc liggéey, soriwut ak waxtu woowu. Bisimilah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Modou Guèye, man Modou Guèye Baye Fall.
Waaw Baye Assane.
Maa ngi lay siyaar bu wér wér wér.
Jërëjëf Diagne.
Ah, di kontaan ci waxtaan wi lool.
Ah ndeysaan.
Waaw, yaag ñi nga bokkal jotaay bi.
Ndeysaan.
Di la siyaare ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Ah, ndeysaan ci.
Di la siyaare ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Di la ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk Serigne Touba, mu defal leen fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin Jaañ, amiin.
Yokk xam barkeel barkeel liggéey bi.
Yàlla na ànd lépp.
Yokk rajo bi ba fu ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa ci barke borom ci sàkk.
Amiin.
Dugg nga foo xamante ni day wax dëgg Yàlla, képp ko aju ci kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mënu laa fay, ndax lii de moom rafet rafet na lool, te li ngay wax lépp dëgg la.
Ndeysaan.
Ci baatub xam-xam nga ko teg.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di ñaanal ñooñu nga fi bokkal jataay bi. Yàlla na yéen teg borom ci saak yokk xam-xam bi, yàggal leen fi lool te may leen wér ak wér la.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ma jox la soxna Fatou Mbengue.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sëñ Modou Gueye Baye Fall.
Waaw, soxna Faty.
Barkala, kontaan nan de.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla fay.
Amin, amin Mbengue, amin.
Ci barke sóori leen abadan.
Amin.
Yal na Yàlla fay.
Amin Mbengue.
Ci barke Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Amin.
Modou Gueye, yal na xam-xam bi yokku, yal na wér gi yàgg loolu, yàgg koo fi toogal.
Amin, yàlla na ànd lépp.
Ak jullit bu lay déglu rek ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin.
Ñun dañoo jeex tàkk ci Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Loolu lu wér la.
Ñoo ngi nii toog, kenn déplacé wul ngir Yàlla ak di leen déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na Yàlla def jàmm, maa ngi leen di ziar, leen ñaanal, di ziar.
Jërëjëf soxna Fatou Mbengue, jërëjëf sëñ Assane Diagne. Ñooñu waa kër sëñ Moustapha Sarr lañ, moom sëñ Cheikh Mbacke Sarr. Maa ngi siyaare sëñ Assane Diagne Murid Sadiq, di siyaare soxna Fatou Mbengue moom génn, di siyaare rakkam soxna Géen Mbengue ak Fama Mbengue fële ci marché Mame Binta ak Fatou Fall Guèye. Siyaare mbooleem waa kër Daw dëpp itam, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare, soxna Awa Diouf ñoom, soxna Nogay Diop ñoom ak soxna Awa Mbaye, ñoom ñu ngi siyaare ñëpp. Xam ngeen ñooñu itam ñu jeex lañ ci sëñ Ibrahima Sarr Diagne, loolu lu wér la. Ñoom ñu ngi siyaare sëñ Mbacke Diagne moom it, ndeysaan, taalibe sëñ Fallou Sarr, sëñ Alaaji Sëriñ Fallou, sëñ Alaaji Sarr ku baax moom itam di sama wëlëre fële ci Mirina Thiar. Di siyaare sëñ Sidi Mokhtar Sarr mi nga xam ne mooy bopp xalifa kër maam Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye. Ndeysaan, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Faati Mbeng, sëñ Assane na nga ko leeral ni ma am suñu borom daa dogal man ma am xërte ak cofeel ak sëñ Modou Diop Thiat mi nga xam ne moom moo moom rajo bi. Yàlla daa dogal ñooñu di ay bokkam di léppam. Moom mbokk la ci nijaay naar Diop mi nga xam ne seen nijaay di mbokk ci waa kër sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye. Ba git kër ga lool nag, maam Yàlla dogal na man ñi ma invité woon dañ maa war da boole ak ñaar ñu ñëw fii ci rajo bi, waaye suñu borom dogal, wax naa ko ci bi may commencé émission bi, sëñ soxna Ndeye Lo mu sëñ Cheikh Say mu sëriñ Soybu wàcc liggéey fële ci Espagne, ñoo diwoon ko nag denc ko alxames, war koo ñaanal ci àjjuma ji tey. Sama borom dogal nag ñi ma war na àndal fii ci invitation ngir waxtaan si Ibrahima Sarr ñooñu am gàllankoor, waaye man tam sama bëgg ak sama yéene ak sëñ Modou Diop mi nga xam ne moom tam dafa yor rajo bi te bëgg waa Caar lool, sopp leen. Bi ma agsee tam mu ne xamal ma ne ma ginnaaw rek Yàlla dogal na ñooñu am gàllankoor tam, yow na nga barkeelu ci sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye. Moo tax ma tàmbali ci waxtaan wi. Waaw, kon ñu ngi leen di siyaare baax, di siyaare mboolem ñële ci marché Mame Binta. Am na sama soxna su tuuti suñu wax soxna Boussa, maa ngi koy siyaare, tuuti la nag, lu tuuti la ndeysaan, maa ngi koy siyaare baax. Ku ñuy wax Mor Ka mooy waajuram, ñu ngi koy siyaare. Ñu ngi siyaare bu baax mboolem waa marché Mame Binta gépp nag, waaye ñu ngi siyaare sëñ Sam Jaxate, di siyaare tamit sëñ Balla Thiam. Di leen fàttali itam numéro bi, bokki taalibe bi, numéro bi 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 mooy bu mu jokko bi, 88 628 19 05. Mas na jaar tam ci 88 628 81 08. Maa ngi siyaare sama bokki sëfër yi, tàmbale ci Cheikh Seck, Baye Serigne Sarr ak Ndiaga Sylla, Modou Fali Samb, ñoom ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare Papa Ndiaye, siyaare Ndonga Guèye, di siyaare Ousseynou Touré ak mbooleem sëfër wi daw Mbàkke Touba, Mbàkke Touba ak emprunté yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bëgg fii ci rajo Baol Média 88.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Mbàkke Bawol, tabla caabi ci xal wi jëm dëkk bu sell bale di Touba. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, Sëriñ Touba keroog ba nga xamee ne wàcc na, daa woo bokki boppam, mooy Mbàkke Mbàkke yi. Sëñ bi nag bokki boppam yooyu mat nañu ci waxtaan, ndax dañoo dafa mas a toog moom ku tedd ki, bokki boppam yi toog am ko ne: "Mbàkke, yow da ngaa baax, moo tax rek nga naan diw noo bokki néeg, diw noo demee ni, waaye doo mbokkum kenn. Ba yow boonu bokkaale, waaye xam na ne lu fi ne yow a." Mag ma noonu la waxee ak sëriñ bi, sëriñ bi xamal ko ne ku amuti bokk amut. Man de am naa ay bokk, waaye nag ma xamal la sama bokk yi muy Mbàkke ak Mbusoo bi, liñ baaxle képp laa bokk ak ñoom. Kooku mooy Seexuna Seex Ahmadu Bamba. Sëñ bi nag woo bokki boppam yooyu, Tey sëriñ bi defoon na ci lu am solo bis, ndax sëñ bi mas naa woo bokki boppam yi, woo bokki taalibeem yi, woo maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Moom sëriñ bi keroog lii la sëriñ bi wax, dana: yéen sama taalibe yi, na ngeen ma mooy ci saa bokk yi, ndax amuñu lu may man. Daane yéen sama bokk yi, na ngeen ma moytu ci sama taalibe yi, ndax awma lu dul ñoom. Daa di wax mag ñi fere yi, ñu ne ko Mbàkke, mu ne Ibra Fall mii laa bëgg ngeen bëgg ko ngir yet. Damaa bëgg ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir bëgg gi ma bëgg moom, baa ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir man bëgg gi ma ko bëgg, baa ngeen bëgg ko ngir kenn mënumaa bëgg di bañ Ibra Fall ma di ko nangu. Kon bokk yi, loolu leer la. Bokki boppam yi nag moom Serigne Touba keroog moo ñoom la woo, muy ahlu Mbàkke, wax leen ne kaay leen yanul ma sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, yóbbul ma ko Touba te boom laal suuf. Ñu ne ko baax na Mbàkke. Ñëw ci njaareem ci xabru yi, xam nga ne wàll yu bari tëdd na fa njaareem, fu mat di siyaare la bokk yi. Sëñ Mor Mbay, sëñ Moustapha Guèye Roy mi ngi ci buntu xabru yi ak ñeneen ñu tedd. Baye Assane Salaam mi ngi njaareem. Baye Mor Bay Siise mi ngi njaareem. Sëriñ ma Baabu Guèye mi ngi njaareem, sëñ Tuubaa ko nangu ko ci loxoom, tàbbal ko ci biir xabru. Mbaa bokk moo joxe ndigal la, toog jàkkaarloog moom. Baye Abdou Khayir Sall mi ngi njaareem, moom moo daan ñëwal sëriñ bi. Baye Amar Seck barigo mi ngi njaareem, moo daan yóbbu barigo yi Cheikh Rafal yi. Tafsir Buubu Sila mi ngi njaareem. Waajuru Cheikh Sëriñ Mourtala mi ngi njaareem. Waajuru Sëriñ Abdou Khadir Mbacke mi ngi njaareem. Njaareem di barab bu tedd boo xam ne toll na ci hectare wala 2 hectare, munu ko ëpp hectare wala 2 hectare. Lu mu taw taw nawet genn xaaxaam du fa sax. Te ñii ma tudd sàng, sëñ Abdou Khadir Sall moom maam set soxnaam ma nga ca gànnaaram ak sëñ Modou Awa Ndiaye. Sëñ Modou Awa Ndiaye képp boo yeman ci siyaare ko moom dong njaareem, boo génnee am jaamu Yàlla 60 at, sëñ Tuubaa ko wax. Boo ñooñu ma tudd, boo leen siyaare ñoom ñëpp, boo génnee am jaamu Yàlla 100 at ak 20 at guñ nangu te doo génnaale bakkaar. Armée li njaareem foofee la sëriñ bi yabal la mag ñee dem nag ne noonu sëñ bi xam naa daa am itte sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, waaye nag dem fii ci xabru njaareem, gasal ko fi xabru, ndax njaareem moom ñu tedd ñu bari fi lañ tëdd. Te sëñ baa ngi ko tudde bu Buqatal Mubaarak, wax ne fu ngeen seen aw sawara muy tàkk ci réew mi, ci àdduna bi, maa ko fa taal man Sëriñ Tuubaa, te sawara yi maa ngi ko tibbee njaareem. Ñu gas pax ba noppi ñëw, ci lañ ko yëgale sëriñ bi. Sëriñ bi xamal leen ne Ibrahima Sarr Njaañ Tuubaa rek. Ci la woon ak Mbàkke Mbàkke yooyu ñu teew mbokkam yi, mu xamal leen ne maa leen warul yett man Seexul Xaddim. Kon nag yenu leen Ibrahima Sarr mu dem Tuubaa te bu mu laal suuf, ndax maa leen warlul barke ak wërsëg ak texe. Mbàkke Mbàkke du ci ñàkk dara, ku man di ñàkkit yaa, waaye Mbàkke Mbàkke du ci ñàkk dara. Kon ku yaakaar Sëñ Tuubaa, sama xel war naa dal, maa leen warul barke ak wërsëg ak texe su ngeen faatoo texe. Ñu yoonu sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jëm ak moom Touba, jëlee ko Njaareem. Loolu suuf moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ fenn ba nim agsee Touba, kenn ci taalibeem yi rek moom la kenn awut. Ba bi mu agsee Touba bi yennee jaat gi ci boppam, deru bopp ba dajaa topp, ñu indi ko Touba. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Moo tax sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom, xam ngeen ni soxna Ja Touré ma nga dëkk, ma nga moo jur sëñ Mbàkke Anta ma la ca ñaaxeen. Sëñ Mbàkke Anta it di ko doy kiimaan. Ñu ci bari ci njaboot googu ñu ngi tëdd Njaañ. Sëñ Musaa Ka ñu koy wax ci mbindam, Njaañ la ko baayam rob bisub àllarba, keroog la daal di ram mboolem barba. Dañ koy denc, Sëñ Tuubaa ngi toog. Bañ ko yëkkatee ni ñu def sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mu denc mu diis, te sëñ bi wax ne lu mu daan jëfandikoo, ñu ko sa yetti fa, mu ne nañ jàng gis boobu mooy boobu mu xaddimaat, ñu jàng ko.
Nii lañ defoon sëñ Mbàkke Anta, mooy duñ ko yëkkatee dafa diis, kenn attanu ko. Sëriñ bi mel ni kuy déyante moom, ñëw sëgg ci moom, ku tedd ki Xaadimu Rasuul daal di dellusiwaat toog, ne may leen ko tuut, daa am lu muy waxanteeg boromam. Ñu toog ab diir rek, sëñ bi ne yëkkati leen ko. Ñu yëkkati ba sëñ bi door a xamal mag ñi ne leen lim bëggoon ci boromam mooy dane ko njaañu njaga ak li ko wër kuñ fi suul na texe ba du ma dugg ci sama bàmmeel. Loolu la doon wax ak boromam ba boromam nangul ko ko, moo tax mu woyof. Soxna Ja Ture waajuram wu tedd woowu nag moom la sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ doon yóbbu dëkk bu ñuy wax ci ñeel ci diggante ba Poroxaan war a toll ci ay 3 kilomètres. Kon moom soxna Ja Ture moom la fa sëriñ bi doon yóbbul, moo jur soxna ba moo jur sëñ Mbàkke Anta. Ci ñeel googu mu ko doon yóbbu itam ca la sëriñ Mbàkke soxna nekkoon. Mu jël aw fos moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wommat ko, wax soxna Ja Ture ne ko bismillah, nga xam ne gannaaw boobu ngi la sëgg sax soxna si fa tànkam teg ci, xool nga fi ñu teg sëñ Tuubaa ñoom. Murit bu mel ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ kooku du wax naan sëriñ bi nangam la waroon wax, ba sëñ bi warut a wax nangam, mbaa sëñ bi ne nangam mu ne waaye. Kon mbokk yi nañ bàyyi xel ci ndigali sëriñ bi. Maa ngi siyaare soxna Géwél Mbeng sama soxna fële ca Touba, di siyaare tam mboolem ñi mu bokkal ñëpp, siyaare sama doom Alioune Badara Guèye, sëriñ Fallou Guèye, di siyaare soxna Mbenn Ndong sama goro ak soxna Mati Jonn, di siyaare tam sëñ Asfal, di siyaare Baye Sëriñ Samb sama rak ak soxnaam su baax soxna Aji Mariam Samb, di ko ñaanal moom tam suñu borom defal ko tawfiix, di siyaare soxna noo koy sekk ak dama beneen rak sëñ Xabbaan Guèye ma nga fële ca Bakel, di siyaare itam sëñ Sam Jaxate ak sëñ Balla Thiam, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem waa kër gële ci mbaarum xasida ma, sëñ Jaga ja ñoom ak ña fay toog ñëpp, sëñ Omar Dia, Balla Thiam, sëriñ Fallou Diop, ñoom ñu ngi leen di siyaare, soxna Njóoba Dia ak mboolem ñuy toog ci mbaarum xasida moom ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaan ndongo jub suñu borom way fal yaramam. Ñu ngi siyaare itam soxna Mariam Ndiaye, siyaare mboolem xaritam yi, soxna Fatim Mbaye, soxna Ndey Ndiaye, soxna Mati Cuun ak soxna Bintu Samb, soxna Loota Sarr, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax. Ñu ngi siyaare soxna Jéeg Géey, di siyaare itam soxna Seyna bu Siis. Kon sëñ Ibrahima Sarr ngoog mu yor fas ba sëgg moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, soxna Ja Ture jël tànkam ba teg ci gannaawam muy yéegal ko ca fas mu wommat génn, mu ne ko murit bu mag. Ñoom nag ñoom soxna yi yooyu nga xam ne ñoo jegewoon sëriñ bi léppoon bu dul Seex Ibra murit bu mag la ñuy wax, bu dee Seex Rafal nag ñu ne Sadeex. Mu ne murit bu mag, sëñ Ibrahima Sarr ni ko Mbàkke saa borom, mu ne ko waral, mu ne ko yàlla tere fas wu leer war boo xam ne daa siq ak sëñ Tuubaa lenn mbaa rakkam mbaa magam, ñun dañ ciy barkeelu, waaye nag duñ bokk ak moom dara di toog lekk sax xanaa day desal rek joxuñ ñu barkeel. Di womat fa wuti ci ñeel bañ ñëwee nag ba dëgmal ko, ci lañ sëñ Ibrahima Sarr Njaañ seeni ñaari gaynde ci digg mbedd mi, gaynde gu góor ak gu jigéen. Yàlla dogal soxna Ja Ture xool ko daa ne murit bu mag, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko leelu mu doon, mu ne ko ñaari xaj lañ. Sëñ Ibrahima Sarr nee na xam naa ne li muy baax baax jigéen la, moo tax bëgguma tam tiitaangi di ko daal, mu ne ko ñaari xaj lañ. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ daal di jëfandikoo wenn bayit ci Mawaahib. Kon ñu fàttali numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu ngi siyaare Ndey Ñang Ousmane fële ci marché Mamit, ñu koy siyaare baax, di siyaare waa këram ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare, di siyaare sëñ Fallou Gassama, sëñ Adama Kiimaan ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare sama jigéen nag soxna Ndey Guèye Ndour ak sëñ Mor Ndour borom këram, sëñ ak Moustapha Ndour ak Adama Diagne ak Sala Gakou ak soxna Ndey Fall, ñu ngi leen di siyaare baax, di siyaare waa kër Baye Moustapha Kane gi yëpp. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08 moom lañ mooy bu mu jokkoo bi fii ci rajo Baol Média. Ci la ko yóbboo ba foofu moom soxna Ja Ture moomu nag sëñ Mbàkke Anta moom bokk na ci yett yi taxoon maam Anta Njaay ba muy waat ci kër sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mbàkke Anta moom ci waatam nga ci la bokk, ak sëriñ Afiya Mbàkke ilimaani Njaareem ak maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Ndax xam ngeen ne loolu doy waar la.
Ndax soxna Anta Njaay Mbàkke ak Maam Jaara bi ñu bokkee kër, bokk na ci seen waat ga mu waxoon ko ne soxna si, ginnaaw doon nañu kër Sëñ Mor Anta Sali far si yéene liggéey, ku nekk day waat. Xam ngeen ne Maam Anta Njaay Mbàkke jàmbaar la, koy waxtaan ci yoonu murit, ci yoonu jàmbaar la ci yoon, koy waxtaan ci yoonu murit war nga koo tudd. Yaay borom Daaru Salaam, borom tuyil ak dërëm ak ngërëm Seex Anta. Maa ngi ci profité siyaare Mor Ka sama mag, taalib sëñ As Mbeer la mu Daaru Salaam, ñoo koy siyaare di siyaare waa këram. Yàlla dogal Maam Anta Njaay ni mu waate mooy waat naa ci Yàlla ak lislaam, kër sëñ Mor Anta Sali gi danaa fi jur ñett: jant ak weer ak biddiw. Wallaahi na mu ko waxee woon rek la dem. Jant ba moo di maam Seex Anta Mbàkke, weer wa moo di sëriñ Afiya Mbàkke, biddiw ba mooy sëriñ Mbàkke Anta ñaaxin. Maam Jaara yéex a tontu ngir teggin ya, ne ko may ma ba suba. Bi asamaan setee nag ci la ko soog a waxaat ne waxaatal li nga waxoon. Soxna maam Anta Njaay jaar ca lam jaaroon. Maam Jaara ne ko waat naa ci Yàlla ak islam ak màggug sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne xutbu la, danaa fi jur asamaaw te asamaaw mën naa dékku jant ak weer ak biddiw. Wallaahi la ma waxoon def na ko. Sëñ Tuubaa dañ ne fépp kap, ndax liggéeyal na boroomam, day tagg Yàlla, day liggéeyal Yàlla, di ko tagg, di tagg Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu yàgg suñu boroom wax Seexul Xadim ne ko Ahmadu, mu ne labbayka, mu ne ko damaa bëggoon nga tagg ma man rek, te bu ci boole nag sa waaj. Xam na bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi. Yàlla ne ko tàgg ma man rek, waaye bu ci boole sa waaj. Sëriñ bi jël xalimaam def ca daaja doomu wax boromam: inna sal joodi wal ula wal jamaali maalikal mulki sal udda wal kamaal. Noonu la sëriñ bi tàgge borom. Ba mu noppee suñu borom ne ko tànnal loo tànn ma jox la ko. Lam tànn nag moo la xam ne Sëñ Tuubaa kenn du ko séen te du moromam kenn, te dayoom tam kenn du fa àgg, ndax dafa daal di jël xalimaam defaat ca daaje ginnaaw bu ko boromam ne tànnal. Sëñ bi mosut tànnal boppam dara, loolu nañ ci bàyyi xel. Yàlla koy gërëm toujours ne ko tànnal, tànnal Yàlla nag digalal Yàlla. Kooku bu ci Sëñ Tuubaa tànnee xam leen ne Yàlla tànn, ndax Yàllaa ko ne tànnal ma jox la. Waaye sëñ bi jekki-jekki rek tànn dara mosu koo def. Ndax dégg nga Sëñ Musaa Ka ci bi muy dem ci tukki bi nee na masoon naa fanaan jeewal, ba muy dem ca jëy sa sin ñu woon ko fa mboolem luy xel xew ba dem Tuubaa. Manoon naa wàññee ko foofa ne waaye kon du am mayam yi mu am boole jaloore Sëriñ Tuubaa. Mu far wëlëranteeg Yàlla, jaayante ay mbiram, xalaat jaju yan boobee te woon bari wéy Tuubaa. Noonu la fa demee. Sëñ bi jël xalimaam def ca daaja lu mu wax borom dem na Yàlla xalli nii rabbi xalli nii bil masaaya misla siinin min xabla miimin wa siin. Xalli nii mooy nag ma summi, xalli nii nga yéega ma bil masaaya ci say may, misla siin kem siin. Soo ko déggee mooy alif laam ak siin, te siin soosu day tooy. Min xabla miim nga dugal miim ca diggante ba wa siin ak siin soo, te loolu mooy asam su jant bi ku bañ ab jant tiim la foo yendu aw tàngoor xaw laa rey. Noonu la sëñ bi tànne, suñu borom ne ko defal naa la ko. Moo tax sëñ Tuubaa moom ku ko noonu sonn ko. Xuloobu man lam yuhibbooni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu walal baaba yan xaadu li kulla maaraamul kiram mu nan wala war a xaabi maa li xaada axtaaba. Sëñ bëgg ko rek mooy njariñ, ndax newoon na ñi nga xam ne dañoo jaayante ak man ñoom ñépp ci poos bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa la ñuy dekkee. Danaa leen jël ci sama loxo dugal leen ci poos yoon ci Yàlla Muhammad. Adxaltu nafsi wa jamiu ahli bil jay bi afdalil wara sil fadli. Moo tax gis nga ko moom sëriñ bi bi mu wàccee liggéey ñu war ko indi Tuuba, fu ñu ko jëlee? Bu xatar mubaarak mooy barab bu barkeel ba di njaarim. Fu ñu ko indi Tuuba? Kan moo ko indi Tuuba? Basiiru. Basiiru mbég lay firi. Biñ ko indi keesu Cheikh Mamadou Fadel këram lañ ko indi. Kon jëlee Basiiru ko indi ci biir fadlulaay nga ne la Yàlla. Gis nga ko Sëriñ Tuubaa mbiram noonu la doxe. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nekk ku kii maa ne yàlla na ko suñu borom fayal. Keroog nag bi nga xamee ne gis na ñaari gaynde yooyu, moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jëfandikoo na imaan afisil maani in yox nii anil ma daafi li kulli abdin xaasi yatlu xayril urum. Bi mu jëfandikoo bay woowu ci mawaay bu rek, ci jës bu rek, Ci la gaynde gu jigéen gi bëndeele geen bi dugg ci mbooy gi, gu jigéen gu góor ga jóg topp ci. Dégg nga ko, gis nga ko, moo tax Sëñ Tuubaa li mu wax lu wér la: ku ragal dëgg dëgg ragal Yàlla sa borom, lu dul Yàlla dalay ragal. Te keroog ba muy demal Sëñ Tuubaa ci yóneen bi kat, dane Sëñ Tuubaa: yow yaa ma gënal aw bind man, yaa ma gënal aw bind nag. Ci la ko sëñ bi dimbalee muy gàgganti ko ci lawul mahfuus. Yàlla na ko Yàlla fay. Soxna ju ca Touré moom moo jur soxna Faat Dem yi tawab Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu jigéen. Waaw kay, kon kii daal ñuy waxtaane kenn la ci ngëneeli suñ borom yi, moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Soxna Mati Jabel Jóob jigéen ju fego la woon, ju sàmm, ju amoon ngor te wakkirlu ci boromam, te fonkoon ab sangam muy sëñ Malick Sarr moom. Sëriñ Malick Sarr moomu, sëriñ Mbàkke Sarr ak sëñ Moussa Sarr, ñooñu doon njabootu sëñ Ibrahima Sarr Njaañ di ay sëtam. Sëriñ Fallou Sarr, Cheikh Sëriñ Sarr ma ngi gane jamono 1894. Sëriñ Mor Jaara Sarr moo di am jaatam. Sëriñ Souhaïbou Sarr moom sëriñ Mbàkke Sarr sët la. Sëriñ Souhaïbou Sarr moom sëriñ Falilou Sarr sët la. Sëriñ Souhaïbou Sarr ma ñu denc tey sët la. Kon ñooñu ñoo di sang yi nga xam ne bokk nañ ci ak njabootam. Ñoom ñu ngi ci siyaare sëñ Sidi Moxtaar, siyaare sëñ Abo Sarr, waaye siyaare sëñ Moustapha Sarr sama xarit, moom sëñ Amidoune Sarr. Ñu ngi siyaare mboolem caar gépp daal, ndax ku lim doo matal. Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ jiitoo na sëriñ Touba 9 at la ko jiitoo, bàyyi ko njaarim, ñu indi ko ci barab bu tedd bi di Touba. Yàlla nañu ko suñu borom fayal gën ci pay. Ñoo ko taalibe boobu ma leen wax sànq naan leen moo yenoon ci yanu bi bokk ko ak mbàkke mbàkke yi, te bi kenn awu ko moom moo di sëriñ Jaañ Gusaas. Sëriñ Jaañ Gusaas mooy bokkoon ci ñu yenoon te kenn awu ko. Bi mu agsee Tuubaa, biñ agsee ci xabru yi, biñ teggee jaar gi, maanaam dara bopp bi la àndal. Yàlla na ko Yàlla fay. Lëggéeyal nañ ku mat a lëggéeyal. Kon noonu la yëf ya demee. Sëriñ Modou Sarr bàyyi sëriñ Sarr, sëriñ Mbàkke Sarr, sëriñ Falilou Sarr ak sëriñ Mor Jaara Sarr, ñoo doon njabootam. Yàlla na Yàlla dolli ci ñoom leer, dolli leen ay xéewal te barkeel njaboot gi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi siyaare sëñ Cheikh Sarr, sama xarit ba Touba Mbul Mirina Caar, te nekkoon Kaolack di jàngale alquran, di jëmm ju sell. Di siyaare sëñ Fallou Sarr itam, ñu naa ko sëñ Alaaji Sarr, di siyaare sëñ Mbàkke Daba rakkam, di siyaare mboolem njabootu Caar gi yëpp, di siyaare maam Cheikh Sarr ak sëñ Touba ñoom ñëpp, ak sëñ Blaat Sarr mële, ak sëñ Mut Sarr fële ci Lan Sarr. Waaw, te gaa yi daan ko tooñ naan ko sëñ Mut Sarr rajji. Waaw, waa ju baax la, ku bëgg lu baax, ñu koy siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem njaboot gi. Boo koy kon xam naa ye dinañ dikk tuuti ci njariñul xasida yi.
Baj bajee ka bañ mu ñibbi.
La ko yóbbal fa Jaxate kër moor Birama keere foo rew lukati. Déglul ma waxa, déglul mat walbati la far la waxati way wa ma am Cerno wayal waa Njaxate ala siihi waxti seydi ji salaamun faridun laa yubaari bi misli salaamun kama miskin wa wardawil an nadbarin ala Cheikh Ibrahima misbaay ahli nafaat joxla an azal ardi jami ama kama tantawi fi lbadri sullamaatu leylihi.
Wa kam jaa'ilin qad saara fahlan mubajjalan, wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadli. Alaa ayyuhal maqsuudu kulli matnin, wa yaa man yasiiru xumra bahrun li sayli. Ataaka xariibun min bilaadin ba'iidatin, falaa yaxfulanna an sil xurbi li jali. Wa kun li abban birran rahiiman wa naasiyan, fa abqaaka Rabbul arsi awil jasli. Walillahi law kuntu saalan min xuduudakum, illa mamaati ma niltu bil maqsuudi. Wallahi bi sëriñ yebul dongom bi, way waak jawaab ja loo mënuñ ca teral ba. Amul fa am at Bamba dal koy woolu, ne daa ko doon haajar ne moom la woolu. Ca mooma at la ko yebal fa kër Makala, wa huwa ala Rabbul wara takawala. Ca mooma at la ko yebal kër Makala, huwa ala Rabbul wara tawakkala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala, moo leen xamal la bum desitum setala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala, moo leen xamal desitum laabum setala. Amul fa amat Bamba dellu woolu ko ne ko sari atoog aqiiqa boole ko. Ca mooma at la sañc Mbakke Baari, dajale fay sixaari wal kibaari. Maam Abduloo ànd waak tubaab ba ñëw fa, wisite kër ga ngir balak doom am fa. Fekkul fa dara dara lul ay téere. Ba joma mer njortu la def na meeri. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga. Soxna su nekk mer mer di saaga. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga. Soxna su nekk dem mer di saaga. Looloo taxan Maam Abdu Bamba naa ko tabban tabban yërmandeem la naa ko. Tuuba fa Tuuba la wax Maam Cerno. Dunyan wa uxran mooy texel bi xawnu. Maam Abduloo moo doon lantinoorub sarru. Maam Cerno moo di lantinoorub sirru. Mu yónni Cerno boole kook Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba lay fa bebe. Ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba. Mu ne ko Jibriilu ñëw na biig fa në ba. Wax na ma seen mbir, xamal ma mbóot ya, laa yaa way siyam kuru moo di mbóot ya. Billahi baaratu na daara jeewali, wa xayri xadan bila tanawuli. Xanaa yëgoo ba Bamba génne Sénégal, ñu di ko yóbbu Kongo mu tabbi ci gaal. Subhaana man fil bahri wal bahri ma ajran jawaari wa kullan jama. Subhaana man li jada bi safina fi xidmatin li saibil madina. Subhaana man yuliju fi naari alayl wal asraaru fil asraari. Keroog la Bamba génn Cerno ruuya, tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Keroog la Bamba dénk Cerno ruuyi, tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Yaa ngi mel ni gone guy watub tool, di yéeg di seenu kullu far di am njool. Ñu naa ko njool mi, njool mi far di agron. Ku dem ba laal asamaan mu dajee kun. Kun fa yakunu far na Cerno tawakal. Maay wattu lislaam te yaay kanoom yéegal. Te ku ne man kanu waxaadi le kun. Xar baaxa man xerem nu raw laa kenn. Lislaama man kéefar yoral ma lislaam. Baatina man saayir te Cerno mooy daam. Bisub keroog la ko sayr sahiidu jébbal mbiram fa daaru mooy sahiidu. Texeeg murit Yàlla tur way seere. Moo jëkk a jébbalu keroog fa baari. Fekkoon na Bamba boole koog Musaa Mbuub, Sëriñ Mamar Seen ak ñeneen ña daan buub. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari, fanaani Tuuba pël ya naan ko aari. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari, fanaan Tuuba pël ya naan ko aari. Murid yey roñ yéere yi yóbbu be fa kër Sëriñ Mbàkke Maro Busoobe. Mu jàll wey Mbàkke Bawal bañ guwe, waa Mbàkke naa ko bul nu yóbbu biiwe. Maam Cerno Yàlla jàll sañci tolloog Mbàkke. Ñu naa ko ab law nga danañ la sànki. Ba mu ñëwee Ya di tex texi di ree, naa koy dundal njaboot gi wey danañ dee. Mbakke la daam Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Seex Bamba ne su dundan kenn du ma xam, moo tax ñu lëm ko ci jëmmi biiram Yàlla ko am. Mbakke la daam Faati Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Seex Bamba noon na su dundoon kenn du ma xam, moo tax ñu lëm ko jëmmi biiram Yàlla ko xam. Foofee la soxna Faati panda njambale, bay bëgga faatu, Bamba moo ko jàllale. Mbakke la Seex Moodu ya daali faato, fokka Sëriñ Moor soxna Sekk maatu. Seex Mustafaa Mbakke daldi wopp, Seex Baaram Mbakke wopp bay jodab lu mat 8 nelaw fa mbas ma, balaa ba tar na mooma an mbasam ma. Keroog la Cerno masa jooy ci duniya, daldi garante rooga feg yu bon ya, ni Yàlla maak saa ndey ji ak saa doom yi jote ñu doomi Bamba yi ren la ñuy jee. Moor Mbakke loo ma daan li xaamal Cerno, mool daldi faatu jotaale far Cerno. Keroog la Cerno wolu maam ma suugi ca saate mooy bay Matar ma suugi, boroomi jinne la ku mën lasraar la, mu listixaaral ko bana ko tabaar ga, ne ko danga dëkke ci ngirum jinni, toxul te dem fa guy ga bul fi sonni. Ca mooma àlla toxu dem guy ngura, sanc fa ab dëkkam saxal fa góor. Sax na fa yetti at si kër say jolli, mu bënn fam naanu mu daldi golli. Seex Bamba daldi Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur, jox ko fa ay leetar yu ànd ak sirnu, tàggale ko balaa fegal ko sirnu, ne ko nga sanc fa nu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo, te sakk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daldi ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu, jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka, ku nekk moo ko ko Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbakke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka.